Man la Pape Samba Fall, man maay directeur u école Kër Moussa, nekk président bureau de vote numéro 1, nekkat coordonnateur u centre de vote bu Kër Moussa. Fii nag centre bi am na juróom-ñeenti bureau de vote. Bureau de vote bu ne personnel bi yëpp ñëw nañu, matériel bi it teew na. Sur le plan sécurité aussi, daanaka bureau bu ne am na gendarme, mat na 10 gendarme ñu fi nekk. Daanaka fii seen siège la. Vraiment daal amaguñu dara lu ñuy jàmbat nii nii. Waaw, heure clôture bi moom dina daa saa des na ci nit ñi, waaye moom démarrage bi moom 8 heures la. Te liñ ñu sant it mooy bu 18 heures, bu 6 heures ñu tëj, waaye bu 6 heures bu amee ñu fi des it mën nañ ko yokk. Loolu nag préfet moo koy décider, mais jox nañu kayit yi nga xam ne ñun war nañ ko mën a yokk. Waaw, ñëpp a ngi déroulé ci jàmm, te aussi population yi dafa mel ni léegi roode nañ ci vote bi, dañuy ñëw jël seeni kii normalement pour nga ci gis daal ku jaxase bagage yi bëreetul. Karaas daal moo fi am jafe, day senn. Bon, mu ngi commencé wis, yaakaar nañ ne du taw, waaye bu tawee moom ñooñu il faut fa ñu nekk ñu jóge fa, waaye bu boobaa dinañ xool fu ñu leen dugal. Waaw, solution du ñàkk. Am na ay barab yi nga xam ne ñu ngi fi duñu senn, bu ñu kiyee rek ñu ne leen ñu dem foofu, xëy na dina gën a xat nag, waaye dinañ fa mën a nekkandi. Voilà, merci. Waaw, lépp a ngi déroulé ci jàmm vraiment.